Sénégal fu leeroog tefes yi te sori lool ci biir biir géej, jagleen nañ fi ñiy yëngu ci pétrole bi bloc Sangomar Deep Offshore. Tool bi ñu duppee champ Sangomar fa la féete, ñu nemmeeku fa nag pétrole ak gaz yu seen melokaan dëppook li àddunay wër si jamono. Woodside di entreprise bu cosaanoo bitim réew tey yëngu ci wàllu pétrole, lëngoo na ceeg ñeneen ñu mel na moom ba tënku ciy déggoo yu ñuy ànd séq liggéey beeg réewum Sénégal, mën a jëmale kanam li ñu sumb ci champ Sangomar doxal ko. Li Woodside di jàppale Sénégal nag mooy xam-xam ak xereñ bi ñëpp ràññee ci moom, mu jëlee ko ci yàgg doxal ay ati at ci àdduna si lu ñeel liggéey bi jëm ci pétrole ak gaz, am ciy ndam bu ñëpp nangu ci farloom ak pas-pasam. Doxal liggéey bi ci Sangomar mooy jéego bu njëkk bi ñuy ubbee suuxat ak lawal pétrole bi feeñ ci suñu biir géej, te ñu ciy séntu nag ci ndorteelu 2023 barigo bu njëkk bi. Yaakaar nañu ci boobu projet mu war a mën a jural réew meek ñi koy doxal ay milliards yi milliards ciy dollar, askan wi tamit mën cee gis boppam ci yokkuteg koom ak gën gi nekkin buy law ba ci sët ak i sëtaat. Liggéey bi muy lëngoog yeneen i naataangoom di partenaire am, Woodside ciy jiite wàllu doxal ak amali forage, tabax ak a taxawal ci biir géej gi jumtukaay yi ñu siy jëfandikoo ak it unité production bi ñuy manqué dajale ko jàllale li ci biir biir géej. Béréb yi ñu jot a nemmeeku ci Sangomar ni pétrole ak gaz nga fa di ay xeetu mbalka, sori nañu lool ci biir géej gi, de seen xóotaay ëpp na si 2 kilomètre te ñu yaatoo lu ëpp 400 kilomètre carré. Doxal liggéey bi ci Sangomar, jéego yi dañ siy toppante. Jéego bu njëkk bi di ñeelagum wàllu pétrole, ñu mën koo mànq ci lu tolloog 20 at. Bu ko defee, jéego yi ciy tegu ñu mën leen a doxal bokk ci fexe nu kër yi di mën a jotee ci gaz bi, fekk mu doon lu tege ci marché bi. Jéego bu njëkk bi ñu ngi ko duppee phase 1. 23 teen lañ ciy gas, lëkkale leen ci biir géej gi ak doxalin wu xereñ ci anamu xarala bu mat sëkk. Ñu ciy jóge ca fa ñuy ŋàccee ka manque pétrole bi ñuy duy, dem ba fa ñu koy sottijee di ko fa dajale ba liggéey ko muy unité de production Sangomar. Gannaaw ba ñu càmbaree ba xayma li ñeel champ Sangomar, bokk ci campagne sismique bu am solo bi ñu gëstoo ci 2019 bi ba mën a junj fi band yi féete, Woodside leeral na moom it bërëb yi gën ci ñu féetale fa teen yi ñuy gas ci jéego bu njëkk bi. 20 teen ak ñett la ñuy gas, jëfandikoo si ba ñaari gaal yuy wéyal forage bi diir bu mën a dem ba 3 at. Saa yuñ pare liggéey bi ci teen bu ci ne, amal si ci biir géej gi lu ñu mën a duppee arbre de Noël ngir ŋàccin bi mën a wér te ànd ak kaaraange, ñu mën cee saytoo ko setantal hydrocarbures yi. Teen yi nag danañu lëkkaloo jaare ko ci ay xeetu tuyau yuy ŋàcc ak yóbbu hydrocarbures yi di pétrole beeg gaz bi ba fañ leen di liggéeyee di unité production bi. FPSO gàll bu ñuy jëfandikoo ci liggéeyu pétrole bi ci war koo ŋàcc ka dajale ba yóbbu ko fa nu koy sottee. Ñu jàpp nag ni ci wàllu xarala dara sutu ko fi, moo gën a xereñ ci liñ ko itteewoo foofa ca Sangomar. FPSO ba nu koy liggéey dañu si tënku ci doxalinu karala yi gën a xereñ te réew yi ci àdduna si déggoo ni ñoo fi gën a kowe ngir mëtal kaaraange bi war ci fluide yi di yu ndoxe yi, ñu mën cee kon jaarale pétrole bi ñuy ŋàcc ba mu egg ci gaal yi ñu koy dajale ba mën a teg ci marché bi lii di pétrole brut bu Sangomar. Système bi di doxalinu liggéey bi nii mu demee mooy fexe ba jéego buñ si jëkk a dox rek jëriñ lay doon ci jéego yi ci topp. Ñu bàyyi waaye xel nag ci mën a jàmbaasaale yu bees yeneen yuy feeñ ak it jële gaz bi ci Sangomar yóbbu ko ba fi leroog tefes yi ci Sénégal. FPSO day wéye tëmb ci biir géej gi fu xootaay bi mënee tolloog 780 mètre. Colonne montante bi di tuyau bu mag bi ñuy samp mu jëm kaw la ñuy jëkk a taxawal soog di doxal jumtukaay yi ñu koy jëfandikoo ci liggéeyu champ Sangomar. Doxalin bi ñuy fexee dajale yi ñu ciy soxlaak yi ñu ciy jëfandikoo doon na liggéey bu ñuy dénk ay sous-traitants ak i prestataires ñu nekk fii ci Sénégal. Nii ñu siy jëngoo dina am solo ci ni privé Sénégal di sooboo ko dugal loxo ci liggéey bi ñu sumb Sangomar. Buñ demee nag ba miin liggéey bi mu doon lu ratax ci doxalin wi, yaakaar nañu ci phase 1 bi ñu mën cee génnee 100 000 barigo pétrole bis bu ne. Projet bii nag mooy mën a may Sénégal na mu fexee xéewlu ci li ko suufam jagleel ba mu mën a doyloo boppam ci wàllu énergie, suqali industrie buy sàlloo jëm kanam ci wàllu pétrole ak gaz.